Samba yaa ni ngaan laale baaxu góor. Jàmbaar yaa ngay waaja laale le 16 février ci Arène nationale. Mbokki amateurs yi, Albourakh Events moo ñëwaat ci deuxième journée ci saison 2024 2025. Albourakh du ñu def lu ndaw mukk. Pël bi la ñu jël daal di koy booleeg njaago. Ama Baldé, doomu Falaye Baldé, l'enfant chéri de Pikine, moo war a jàkkaarloo ak Émile François Gomis, xale bi nga xam ne amagul benn défaite, 13 combats, 13 victoires, bu jugee Parcelles lépp jóg. Xeexu njaago day jeexam du jeex, nañ ko laaj pël bi. Waaye mbokk yi, beneen grand combat bi war a am ci bés boobu ci diggante Lac Rose, le cobra de Fass, l'enfant chéri de Ndakaaru, moo war a jàkkaarloo ak Liss Ndiago, Ndiago or bi, doomu jàmm gën. Cey boobu combat, arbitre bi laa yërëm. Mbokk yi, bés boobu la doomu dangu di jàkkaarloo ak Caatu Yoof, le duel des lébu. Ñang Baalo dina fa jàkkaarloo ak Nandi Fall, Ndigal jàkkaarloo fa ak Bulldozer, Mbacke Faye jàkkaarloo fa ak Soq bu ndaw. Loolu yëpp nag mbokk yi, ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Ñi nekk Sénégal, 8000 francs la ñu ko mën a jëndee ak les paiements locaux. Waa diaspora bi, 15,99 euros. Donc Albourakh ne sama sponsor leader du kenn ku dul sunu bet, Port autonome de Dakar, jus Noël mi xew ci jamono, Sénico, la Lonase, Patisen, Chips Cracks, chocolat Delia, thé Flécha, dibiteri Uba, huile J'adore, les bouillons Adja. Entrée supporter 6 000 francs, amateur 15 000 francs, loge 25 000 francs, annexe loge 75 000 francs. Cey Baye Ndiaye war na fas wi te dootu ko wàcc ba mukk. Jaarama Albourakh.
Positif muy garabu yokk awra bii nag bu efficace bi la, efficacité laa ko tuddee Père Khadim. Cheikh bee ki fi indi fii si réew mi.
Waaw, Cheikh bi de li mu indi moom, man de gis naa lu ne, mais lu mel ni moom maa ngi koy doog a gis. Loo xamante ni boo ko yokkee de, boo ko naanee da lay, boo ko ci kii da lay jox li nga hauteur bi nga bëgg.
Waaw.
Sérieusement parler, man wax dëgg Yàlla day. Ah, man de sama waa ji ci jël moom, kooku du waxantu, kooku de nee na ma Xaadim. Ah.
May na la si.
Ah, affaire bi kay moom bëri nañu koy laaj de.
Boobu kay moom xam naa war nga sa yeneen Waaw.
Non, fi ne nii moom Sénégal moom. Ne leen wóor seen aajo faju na.
Kon Cheikh bi li mu indi nii yow convaincre na.
Yoo tot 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 lay moom kay déggul ma la. Kay boo bëggee loo bëgg moom, boo bëggee 1 mètre, boo bëggee ñetti ngëp, boo bëggee ñeenti ngëp.
Kon yërëm naa ko jigéen kooku de.
Ah déet, xam nga góor nag moom wax dëgg Yàlla moom.
Waaw.
Mais dama wax ni. Mais man création xamul nu mu ko defaree, man loolu mooy sans problème.
Moo jaaxal ñëpp. Nee naa ko bu nekk gis naa ko, mais bii
Da nga doon dégg di dégg nit ñi ci nax nit ñi, mais bii.
Waaw.
Weddi gis bokku ci.
Jërëjëf, amaan mbégte ak contentement bu baax a baax jano yéen si site bu mag bi di Lutte Motivation, di leen jaajëfal, di leen kontaane, di nuyu ñi nga xamante ne ñoom ñoo tëdd ci lal hôpital yi, di leen ñaanal gudd fan ak wér ak wér la. Également tamit ñi nga xamante ni caabi di leen féetee ginnaaw, ñoo ngi leen ñaanal liberté bu ñu mën a génn woy li nga xamante ne mooy seen activité, di ñaanal woy daw li, di ñaanal réew mi jàmm. Mbokk yi, comme ni ñu koy defee à chaque fois, seet si ndaanaan yi, ki ma toogal miin ngeen ko lool ci li nga xamante ne mooy site bi, mooy El Hadj Diouf bu xarañ loo. Dama koy bàyyi mu nuyu yéen, bu ko defee ñu waxtaan ci li nga xamante ne mooy làmb suba bi, Ama Baldé Franc. Maa ngi lay nuyu di la ziar, El Hadj Diouf.
Ah, maa lay sant Khalil borom Lutte Motivation. Maa lay sant yow ak Cheikh sa caméraman. Waaw, ginnaaw ba ma sant Yàlla julli ci yonent bi, maa ngi sant parcelle 1 ba 26. Di nuyu ñëpp, di leen woo ci bés bi suba. Di nuyu waat diaspora bi, ku mel ni Baye Ma Ndiaye mbër, doomu nday Balla Gaye, borom ñetti mbaar, sama doom nday la, sama rakk la. Su ma demee kër Balla Gaye moo tax maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu waa diaspora bi yëpp. Diaspora bi yëpp gis naa bëggee ngeen may bëggee, gis naa commentaire yi. Yéen ñëpp peace and love, Yàlla na leen Yàlla fay. Ñu tëdd ci hôpital yi, Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp, ñi caabi féetee ginnaaw, Yàlla leen Yàlla ubbi mu doon seen mujjantal koso. Di siyaar ki nga xam ne mooy Mansour Ba, le PDG des PDG, parce que bu ñu ko waxee jikko jaa tax. Di siyaar ki nga xam ne couronne ci moom la ne, muy Modou Xarañ Lo, le président des lutteurs. Di sant parcelle 1 ba 26 nag, ak képp kuy bëggee El Hadj Ousseynou Diouf. Daan waa Pikine suba rek la suba.
Fu ngeen toll?
Pare.
Nii nii nii.
Rediffusion laay xaar kese.
Làmb ji bu nekkoon tay tay.
Ma duma ko daan.
Foo ko teg?
Ci lu leer nañ laa ko teg. Ci yaa rabbi laa ko teg, ci yaa ram bi. Ci wér-gu-yaram ak garab gi laa ko teg. Teg ko aussi ci maa mën, maa dàq bëre, maa ëpp doole, maa gën a féete xale. Te Ama dafa daanul daan bu upp làmb bu ma jaaxal. Lu mu indi ci bëre, njaago or bi suba dina ko wecc. Lu leer laa lay tegal.
Suba yéen a ngi fekk, yéen a ngi fekk ji de toolu maamam.
Ma ne la bàyyi leen den wax toolu maamam. Mu ne naa leen foofu sama toolu maam la de bref. Suba ngeen di xam ne billaay tugu na du teew ñuy nataal. Suba ngeen xam ne dul ak bong bong bokkuñu. Suba la Pikine di xam ne Parcelle mooy diriger seen kaw saa su ne te mooy gagner seen kaw saa su ne. Déggoo ma de, suba la ñuy xam ne ñoo leen gën a xotteeku 10,000 yoon.
Mais Pikine moom mujjee seen kaw de.
Déggoo ma de, loolu sarax la, suba la ñuy xam laa la wax.
Sarax amu fi nag.
Man la Ama laa la wax ak Franc njaago or bi. Moo ay waxu leneen, waxu suba la ñuy wax. Li weesu weesu la, li nekk suñu kanam la ñuy jële ji indi. Muy suba, muy ki nga xam ne mooy njaago or bi. Nee naa la suba njaago or bi day bëre, Mbacke Faye day bëre, Ñang Baalo day bëre. Kon cela veut dire que booy parcelles yi, kon nañu xam ne suba parcelle mooy bëre gi ak Cambérène Grand Médine contre Pikine. Parce que nag lamb ji liñ ci gis parcelle contre tous la.
Waaw.
Parce que nag parcelle mooy pion biy déranger ci lamb ji. Muy kenn ñiy déranger, muy Mansour Ba promoteur biy déranger, muy kenn muy Modou Lo le roi des arènes, ak muy kenn muy njaago or bi ki nga xam ne nag nee na Ama Baldé sax taxu ko jóg. Eumeu Sène indil sa ngemb, Balla Gaye indil sa ngemb, Boy Niang indil sa ngemb. Bu subaa rek ngeen xam ne ngemb yëpp la ñuy boole laalu coalition takku wàllu. Bu subaa lañ koy def benn bokk yaakaar bu tas.
Mais Franc deful erreur de communication nu mu ne Balla Gaye na indi ngemb, Eumeu Sène na indi ngemb, Boy Niang.
avec les parcelles.
Loolu du leen dugal ci làmb ji ñu gën a am li nga xamante ne mooy motivation jàppale Ama.
Baye mën a waaxu bu ne xam fi nga jëm ko gën a wóor. Booy dafa màgg mis géew xam yoon bi te xam na fi mu jëm. Moo war a mun a ñoom ñëpp nañ indi seen ngemb. Parce que nag bu ñu bëreeg moom ba pare bu ñu ko duma ci digg xarnu bi damay woo Balla Gaye balaa ñoo génn stade bi tër ko, parce que gaynde gu màgget gu ñu tàpp la tëlee ko indi yóbbu ko INSEPS indiwaat ko. Eumeu Sène moom day ndekkee béy ci digg xarnu bi laa ko dóor mu dem kawo.
Loolu jàll, loolu jàll na.
Suba ngeen di xam ne fii parcelle ragal dëkku fii. Suba lay leer naññ way woowu way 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 wu bees bi suba lay leer naññ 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 su nopp booy Pikine yi.
Mais gars yi nee na Franc bu ñemewul suba du daan Ama Baldé, day fekk ci te combat bu gën a métti ci carrière am lay bëri suba.
Yow ay waxu ñeme ngeen di wax, nee naa leen ki fekke ngemb li ci ëtt gi ñi jox la ko bokk la ki nga xam ne dafa màgg dugg ci biir ñaay bi wërali boppam ngemb li ngemb boppam namp weenu lamb fa fer ba pare ñëwaat ànd ak ki nga xam ne mooy xalifa général ku limbar muy kan muy Modou Xarañ Lo Sénégal loo lamb ji loo ki nga xam ne kuran ci moom la ne mooy bandi géew bi ku mu ko seexal da lay tëbal daal di xam mat taal daal di boyal. Kooku lay àndal muy le président Diomaye ak le premier ministre Ousmane Sonko. Dama ne Pikine suba ngeen am bés.
Yéen amoo leen bés yéen.
Ah mooy waa Pikine dañ maa sax xamul.
Mais rajo xam la moo jaaxal gars yi jour open press Franc bi gis nañ ki nga xamante ne mooy Franc dafay tuus bay daanu, loolu lan la.
Yéen a fa gis daanu, yéen ku daanu du laal suuf. Yéen presse en ligne yéen loolu ngeen bëgg ay vie di bind loolu pour gars yi seen parce que ay seytaane ngeen. Moo tax man faruma ak benn presse en ligne. Déggoo ma de, du ma ci xuloo kenn de. Waaye nag faruma ak benn presse en ligne.
Daanuwul.
Yéen ay seytaane ngeen.
Ma gars yi Franc daa daanu.
Sëñ bi yéen a bind loolu.
Mais Franc daanu.
Man la presse en ligne yi ko bind ñëpp. Ay kàcce kenn ngeen parce que lu tax ma nag ma ne ay kàcce ngeen ku daanu da ngay laal suuf. Am dëggam déet. Ku daanu da ngay egg suuf.
Loolu dalaa metti nii.
Waaw man la presse en ligne ay seytaane ngeen da ngeen a bëgg ay vie nañuy wax si waxu suba bi.
Ok.
Loolu weesu na. Suba moo nekk sama kanam di wax ki nga xam ne.
Ci làmb ji la.
Man la di wax ki nga xam ne nag.
Waaw.
Mooy borom bés bi muy Baye Ndiaye. Man El Hadj Diouf. Ambassadeur Parcelles Assainies. Dama dégg li ngeen wax. Ngeen ne képp kuy jëw ci làmb ji amul ay Modou Lo amul ay Balla Gaye ay kii kii da ngay jënd ay ticket affaire yooyu. Yooyu noonu moo amul. Modou Lo tey dafa waroon ñëw ci làmb ji ngeen sponsorisé ko. Parce que Modou Lo mooy le président des kulli mbër. Mooy président kulli mbër. Tey Modou Lo dafa waroon ñëw ngeen sponsorisé ko indi seen temple ren sponsorisé ko indi Eumeu Sène sponsorisé ko indi Boy Niang sponsorisé ko. Parce que nag lamb mooy suñu culture nationale. Amuñu lu dul lamb. Tey El Hadj Diouf bi di wax ci lamb ji sax yoon la tey ngeen cërale ko ci lamb ji jox ko accréditation parce que nag su ma ñëwee presse en ligne bi lañ may soxla di ma poser ay questions te boobu ba léegi maa ngi liggéey ci lamb ji. Ñun lamb tey dañ ko war a ñun dañoo war a cërale. Tey Malick Ngom ñun daf ñuy seetaan président CNG. Yaa ngi dégg? Tey ñun chaque lamb bu jotee ñu ñuy wax ci lamb.
Ñun promoteur bi daf ñu war a cërale, jox ñu accréditation. Man ñàkkuma lu ma jëndee billet, mais du ma ñëw ci lamb kenn du ma toroxal. Am dëggam déet. Man Mansour Ba bi mu tegee lambam donte parcelle la dëkk, daf ma cërale, daf ma jox accréditation, sama biir kër la ma fekk. Am dëggam déet. Kooku ma ci alerte Baye Ndiaye, su ma joxul accréditation, su ma jëndee sama billet ñëw ci stade bi toog, su ma bëggee wàcc ci suuf ñu téye ma. Billahi wal kitaab, booy parcelles yi dañuy wàcc, tribune bi lay wàcc. Parce que nag man maay ambassadeur bi.
Nga ne lan? Yow nga jënd billet kay doo toog seetaan comme sa morom.
Sëñ bi da may dégg, man maay ambassadeur bi laa la wax. Wala ndam.
Xare Badar.
Xare Badar laay indi. Neen rey El Hadj Diouf, Franc gagné Ama Baldé, indi ndam li parcelle jox ci ay mbokkam.
Ok, mais li nga waxoon ba tey yaa ngi ci. Mooy fas bi nga takkoon keroog, gis naa ne open press ba nga jindi ko di ko wiccax ak yooyu, yaa ngi ci.
Ñaar fas bi benn dem na Pikine. Suul naa ko fi waroon suul. Lañ ma ko yëpp def naa ko ci. Indiwaat naa ko te ba léegi fas laa ngi sama ndigg. Li ma leen di wax da ngeen ko gëmul.
La ilaha illallah, fas baa ngi nii.
Dëggoo moo leen ma. Man li may def ma ko ragalu, dama ko ñeme. Man mi taxaw jox leen sama turu papa, sama turu yaay. Suba ma yóbbu sëriñ ñu bëri vaar.
Lii du bandaas. La.
Yow da nga dof, suba ma yóbbu sëriñ ñu bëri vaar yow. Suba sëriñ ñu bëri ma yóbbu leen vaar. Suba la ñuy xam ne cere balde bi dama koy soppi def ko koldu mbaam.
Mais gars yi ne réeroo am na biir parcelle, parce que gis nañ sëriñ yi nga xamante ne doon ànd ak Modou Lo, gis nañ ñenn ñi ñoo ànd ak Franc, ñenn ñi toog croiser le bras. Ku si mel ni Sa Touba nee na làmb ji liggéeyu si yooyu, nan nga ko déggee ak tamit absence su Sa Touba côté Franc maa du indi perturbation ci.
Sëñ bi man li ma am li may wax. Xool, ku teewalul sa gox, ku teewalul sa gox, boo dewee si marché rek yaa tegi sa bopp. Man parcelle laay teewal ba xëy dee. Parcelle laa gëm, parcelle laay topp. Man El Hadj Diouf, kenn ku def leneen kooku yow la. Is yaa ngi dégg? Man lamb yi moo ma tax a jóg, parcelle moo ma ñor. Xoolal, naa suba dama koy rendi. Père rek mooy diriger, mooy décider. Franc koy duma, jël ndam li indi ci ay mbokkam. Suba rek le Pikine di xam ne lépp dëgg la.
Ok, mais boo déggee Boucher ne Ama mooy daan Franc, yooyu du leen xaw a wàññi tuuti, du confiance bi ngeen amoon yooyu noonu.
Aw Boucher moom yow mbër bu perte la, dafa perte 10, perte la sec. Is yaa may dégg? Boucher woo na ma ay vocalam fii yëpp nan ma ay teg ak yooyu. Nee naa la ay Boucher ak ay promoteur beeg, xoolal ñoom ñëpp ci Ama la ñu far. Moo waral suba buñ tëbalewul jaaxaandaay, nee naa la buñ deful ndànk lamb ji du egg. Man ragaluma dik bi occultiste jàpp moo yóbbu ma parcelle nag moo dama ko moo ma ko jaral.
Est-ce que làmb jar na loolu tamit?
Billaahi wal kitaab, li ma leen di wax xamu leen ko. Xam nga booy Pikine nee nañ suba du ma ñëw stade. Suba la ñuy xam ne, suba la ñuy xam ne dee benn la. Maa leen gën a ñeme dëj, maa leen gën a ñeme almer. Barki yonent Yàlla Muhammadu.
Yaa de saraxu làmb ja.
Ñaa la ñoom leen di daan mi ngi seen biir te ñoom xamuñu ko.
Lan la?
Leen di daan mi ngi seen biir parce que nee naa la nag lu yendu Pikine fanaan sam poos. Tey la lan? Tey la samedi. Démb la lan? Vendredi.
Waaw.
Jeudi si guddi Ama Baldé mi ngi bien.
Loo koy mënu ñàkk.
Dégg ma de, jeudi si guddi laa wax Ama Baldé mi ngi bien. Ba muy bien nee naa la butéel ba mu yor, fa mu ko jëlee ak fa ma jëlee ñoo bokk, bu bon bi lañ ko jox.
Looy wax ni.
Ñoom après la ñuy comprendre. Xam nga damay wax ñu naan booy booy après laa liggéeyal ay grave révélation. Première Pikine, deuxième Pikine, troisième Pikine, boo koy laaj booy Pikine xamuñu ko. Ama mi war a bëri sax boo koy laaj fan mooy première Pikine ak deuxième Pikine ak troisième Pikine xamu ko, wala nga koy laaj fan mooy table Coca. Man maay Pikine.
Mais gars
Damaa xam Pikine ba xam xoolal, ba xam Timbo, ba xam Modou Gueye maire Djiddah Thiaroye Kaw bi nga xam ne mënul liggéey Djiddah Thiaroye Kaw tous. Djiddah Thiaroye Kaw xam ne ki koy liggéey mooy Abdou Salam Mbaye, mu koy setal wicc. Man damaa xam Pikine, xam Timbo, xam Pikine, xam maire yi, xam mbër yi.
mais
Dëgg ma la Xadim Sarr, Ama Baldé bu ko neexee na woo Tafa Gueye mbër, du ma ko fenal. Sama maama nga daan ngemb muy bëre di daan, mu fa yóbbu Xadim Sarr, na leen woo téléphone. Ama Baldé suba dama koy nëbbu jant bi, dama koy mëdd.
Nee na Franc na xaar lépp, xeex bëre, na xaar lépp, suba dina daj dëgg.
Ama Baldé ñëwul pour xeex si. Billahi wallahi wal kitaabi, Ama Baldé du xeex.
Dem ci piko paako bi nga ne lan?
Pablo Escobar laa indi la sa bi ko baaxul, tur bu baaxul la, amul Google, amul fenn. Booy créé da ngay créé lu baax. Boo duggee Pablo Escobar gis ay jaroom la mooy lang sa piko paako waxu dof.
Lii laa mooy déranger de Ama yee bi
Maa ko fay.
ngay bañ a dégg.
Boobu maa ko fay, da ngaa fàtte 22 coups yi ginte di ko rokos laa ko remplacé. Moo tax ma ne lang si piko paako bi suba ma fay ko indi Pablo Escobar.
Da koy dawal rek muy daw rek.
Amul arrêt day mboole.
Dëgg moo de day daw rek. Fii Parcelle ragal dëkku fii. Ñoo leen gën a ñeme lu xotteeku.
Mais boo déggee gars yi naan El Hadj Diouf, mais boo déggee gars yi naan El Hadj Diouf amul sañ-sañu ñëw suba stade yooyu, noo koy déggee?
Day daw rek. Yow fu ngay gisee équipe buy équipe de football te doo gis entraîneur bi wala capitaine bi? Ah, dama laaj.
Mais léeg-léeg mën na la si jox suspension.
Dama laaj équipe buy football laa la wax.
Léeg-léeg mën na la
Man la équipe buy football te doo gis capitaine bi.
Mais mën nañ aj entraîneur,
Ah, mi ngi wala équipe buy football te amul góol.
mais mën nañ rouge góol beeg yooyu noonu. Est-ce que gars yi rouge ñu la yow?
Yow da ngaa baax rek.
Gars yi suba amoo fit ñëw stade.
Yow ma maa ñëw stade yëngal tribune bi comme ni ma ko yëngalee open press bi. Xool ci kaw laay yëngal, Franc yëngal ci suuf. Dëgg Modou Lo ñëw nëbbu leen. Lu leer laa la wax. Yee.
Mais Balla dogali jaar nii. Jëbal jubali ci Ama. Eumeu Sène ñëw jubali ci Ama, ki nga xamante ne mooy Boy Niang. Boobaa dina métti ci Franc de.
C'est que kooku léegi man damaa xawul ban tur la tudd.
Kala.
Ki ngay wax noonu temple ren bi. Parce que moom léegi moom laa tuddee président wax waxet. Parce que moom fii la fi taxaw ah naan ay Modou Lo Siteu moo la dóor. Ah nga daw ci digg xam ne bi ñu ànd Siteu Modou Lo moo la dàq. Moo tax ma koy tuddee temple ren bi président wax waxet. Gaynde bu màgget bu ñu tàpp la. Kooku mënul yëngal stade bi. Bu subaa nga xam lépp dëgg la, nee naa subaa man la Parcelle bu ñu yuuxoo dootoo dégg.
Ok. Ok. Mobilisation mën nañ xaar li Modou Lo di génnee, Franc génnee ko suba. Waaw.
Franc mooy génnee, Modou Lo bërisewul.
Mais dañ doon wax bu suba la, bu fekkee suba la combat Modou Lo, da ngay gis fii gars yi banderole yi nangam, mais fii gisuñ fi dara.
Parcelle foo tourné gis banderole sa diggante ak Yàlla. Yow vrai seytaane nga, yow waroon tudd Ibrahima Xalilullahi. Yow seytaane nga. Sa diggante ak Yàlla ku dee ak sa bàmmeel, yow ba ngay ñëw ba léegi yow ñaata banderole nga gis?
Benn laa gis ba.
Yow yaa seytaane. Non.
Comme Modou Lo boo romb gis t-shirt yi ak yooyu. Ah El Hadj Diouf, ana t-shirt yi?
Presse en ligne ay seytaane ngeen de, xam naa ci dara. Franc fa la dëkk du unité 7. Gars yi jaay tiset ko ñu mbëri dañuy jaay tiset, n'est-ce pas? Fi mu dëkk.
Modou Lo fépp fa
Ah yow seytaane nga.
1 ba 26 xaw ma.
Yow seytaane nga.
1 ba 26 da ngay gis gars yi di sol t-shirt.
Yow booy sege dañ fay ñëw sax dañ lay yónni sax, billahi wallahi taala di nga xam ne lépp dëgg la. Booy maa ngi gën a doon dëmm de.
Mais El Hadj, ana t-shirt yi, ana banderole yi?
Booy dëgg ma la xanaa. Booy ñu ñëwee lépp bu subaa bu ñëwee stade ngay comprendre.
Waaw. Mais El Hadj, ngeen di taxawoo Modou Lo nag, ngeen war a taxawee Franc nag.
Booy Parcelle 1 ba 26 nee naa leen. Tous derrière Franc, Mbacké Faye, Ñang Balo. Parcelle la Cambérène, Grand Médine.
Mais Modou Lo bu musoon am combat fii day xumbu.
Bu ñu génnee dëkk bi yëngu. Si amay dégg damay déglu Parcelle Grand.
Gars yi foo romb gars yi sol t-shirt yi. Gars yi taf traag yi.
Yow seytaane nga nga ay tiset Ama Baldé ba suba ngay xam. Suba ngay xam ne ay tiset yi ngay wax ni daanul suba bu ma ko jàppee nga xam. Suba.
Waaw.
Suba nga naan ma jine jine la. Suba nga naan njaago bi jine la. Doomu njaago bi jine la. Jine jine la. Suba rek lañ koy déggaat. Billaay billaay. Suba nga xam ne ordre moroomu përëm.
Faraluñu kenn nag, mais tey bu Ama daanoon Franc, El Hadj Diouf.
La xawta wala xawlu.
Ah El Hadj Diouf ak lu mu communiqué yëpp, man El Hadj Diouf moo war a génn ci mbedd mi.
Booy gaan soo koy dem nga lekk sa ay mbokk, dégg nga li ma la wax ne si yaa ngi dégg? Soo koy dem nga lekk sa ay mbokk, munoo ma lekk de. Barki alxuraanu ko munoo ma lekk.
Laaj rek.
Mun noo xor laa rek gaan, mun munoo ma lekk de. Xanaa dégg lu ma la wax?
Dégg naa la kay.
Ñaanal sama yaay man kese la am si doom. Sama rek ba mu ko juraatee keneen ku mu jur daa dee. Maa ngi gën a dëgër boobu de. Barki yonent Yàlla Muhammadu billahi kitaab dama koy indi.
Man maay caat.
Déggoo ma de, maa la gën a ñàng.
Maay caat la.
Wo dëgg lijjanti wu ma lool de. Li may wax ni laa waxul de.
Man lijjantiwu ma loolu.
Yaay caat man nag maay taaw maay caat te aw ma lenn te paa ak mère bi lépp man lañ ko laajteel fa ma dégg daal te budul man ci du saf laaj kon maa la gën a nga ñaa fop. Li ngay xañ doowoo ko de. Ana nga dof.
Maa lay jaajëfal.
Ay ban jaajëfal. Parce que dëmm nga lekk say mbokk de. Lu leer laa la wax. Dama koy indi de. Lu leer laa tegal. Barki yonent Yàlla moom dama koy indi. Yow xanaa nga dof.
Boo ko indiwul nag lu nar a xew?
Sëñ bi dama koy indi. Nga am ay boo ko indiwul sa kay dëmm nga lekk say mbokk. Yàlla ma Yàlla musal si yow.